Mbokk internet Ibara TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci kóolute bi. Tey nag am nañu benn entretien ak ki nga xam ne mooy Doudou Lo. Doudou Lo nekk menuisier bu mag te nekk fii ci diwaanu Goudomp. Ñu bëre dañ ko ràññee si liggéey boobu, moo tax ñu jagle ko tey micro bi, mu wax ñu si liggéey bi nu muy demee ak tamit lan mooy jaar-jaaram. Doudou Lo, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sang bi, ñu ngi lay fay, di lay jox sa wàccuwaay, di nuyu waa Ibara TV, di leen sant tamit si teewaay bi, di leen di gërëm, di leen sant laay, di leen di jox seen wàccuwaay. Waaw, macha Allah.
Alors Doudou, yow nekk nga menuisier te bi léegi menuisier bu mag nga fii ci diwaanu Goudomp. D'abord da ñuy wax yow fan nga jàngoon métier bi, sa jaar-jaar bi.
Waaw, man nag maa ngi dëkk Saint-Louis. Saint-Louis foofu laa jàngee métier. Sama papa moo ma jàngal métier. Waaw, Saint-Louis laa ko jàngee. May am ay commande fii ñëw, moo waral tax ma ñëw Goudomp. Waaw, pour àggale fi yeneen kii affaire yi. Waaw, loolu la.
Balaa nga dugg si jàng métier bi, fan nga nekkoon, fan nga jaaroon?
Waaw, balaa may dugg si jàng métier bi boobu, jaar naa école, jàng naa école, jàng naa alxuraan. May jàng école. Léegi jour bu nga xam ni boobu laay jàngul école, jour boobu laay dem atelier. Ak vacances su ñëwee, ma dem passé vacances bi si atelier bi. Loolu laa def, di dem, di dem, di noonu ba ay jamono ba nga xam ni maa ngi jàng école te métier bi mën naa si lu bëre. Waaw, qualifié naa si sax laa la mën a wax. Te si jamono boobu maa ngi jàng école. Léegi si jamono boobu may jàng école noonu, ma toog ay am na ay temps ba nga xam ni boobu grève yi bëri woon na trop si école yi. Léegi ma xam ni dama xool, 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 ma ne ah, lii moom lii tardement la. Gannaaw maa ngi ak sama métier, maa ngi jàng école, te lépp lu ma soxla si école bi léegi Yàlla dogal na xam naa loolu. Léegi damay bàyyi école, ma jàpp menuiserie bi. Waaw, loolu la, loolu moo ma dugal si menuiserie bi. Waaw, incha Allah.
Menuisier bi, lan moo la motivé woon nga ne xaaral ma def menuisier te amoon na yeneen métier?
Waa, xam nga menuisier bi moom dafa bokk na si métier ba nga xam ni métier bu ma neex la. Ndax métier ba nga xam ni dama juddu fekk sama papa nekk menuisier, fekk sama maam ak samay rakku papa, am naa samay grand frère sax ya nga xam ni yooyu ñëpp ay menuisier lañu. Waaw, te ñoom ñëpp fu ñu la liggéey nga kontaan. May gis art bi nekk, mu nekk art ba nga xam ne art bu ma neex la. Te en même temps tamit daan naa dem village artisanal ba nga xam ne bu nekk Saint-Louis. Boobu am na ay art yu bëri yi nga xam ne daan naa ko def foofu. Waaw, loolu moo ma xëcc daal ba nga métier bi nekk métier bu ma neex la daal. Waaw, métier bu ma neex la te bu ma fonk la tamit. Waaw, loolu moom.
Donc su ma déggee sa wax bi, mooy yow atelier sa papa nga jàngoon métier bi ba nga mokkal ko. Mun nga ñu wax tuuti liggéey bi nu mu demoon, apprentissage bi?
Waaw, macha Allah, apprentissage bi moom foofu dafa neexoon loolu. Waaw, ndax apprentissage bi foofu yàkkamti naa école jàngul rek ma daw si atelier bi, ndax métier bi neexaay ba nga xam ni boobu la ma neex. Waaw, ma si dem, may dem si loolu, dem si loolu, dem si loolu, mu nekk métier bu ma neex la daal. Bant daal.
Parce que boo gisee ñu wax loolu tamit, ñu laaj la loolu parce que kooku sa papa la. Am na ñi nga xam ne boo nekkee sa kër papa, doo fulal affaire bi, mais yow daa mel ni wala da nga ko jàppoon ni si métier bi du sa papa mais c'est sa patron.
Waaw, loolu moom laa ko jàppee. Dama ko jàppee sama patron, ma jàppee ko sama papa. Waaw, dama koy suñu demee si atelier bi, dama jàpp ni kii kat moom sama patron la. Waaw, kii moom sama patron daf may jàngal métier. Nit ñi sax dañuy xool, dañuy wax ni ah, kii di xool sama papa, ñu ne ko ah, yow sa apprenti bi dafa sawar, dafa lii. Duñu comprendre sax ndax moom moo ma jur wala kii noonu, ndax si actualité ba nga xam ni boobu am noonu. Waaw, loolu ñuy dem si loolu daal bu baax. Moo ma permettre daal ba ma kii, te atelier bi daal daf ma neexoon daal. Waaw, atelier bi daf ma neexoon. Sama nekk Goudomp ba nga xam ni boobu laa ñëw sax, moom moo ma libéré, ma qualifié, mu jox ma samay diplôme. Goudomp tamit ñi ma si woo partout si ay wàllu liggéey, may liggéey ay lalak, ay armoire rek, bunt ak lépp daal ma koy liggéey fii nii. Si wàllu menuiserie fii nii moo ma gën a dolli woon tax ma toog Goudomp. Waaw, di liggéey lu bëri, damay dem, damay liggéey tuuti dem.
Raktak du yàgg ñu woowaat ma si ay liggéey. Ma ne ah, balaa caa moom te distance bi xaw na xëcc trop, xaaral ma góorgóorlu ñëw samp atelier. Ba may samp atelier bi nag, ah, tàmbali bi boobu dama crinting la woon. Waaw, crinting moom laa sampoon def ko wërale bi. May dem ba si biir, dem ba si biir, dem ba si biir, ma ne ah, crinting kat nekkul la nga xam ne lu wóor la, loolu c'est pas sûr, loolu wóorul. Waaw, dinaa jéem a góorgóorlu, may def nànk-nànk ba tabax ko. Waaw, te tabax bi sax nekk la nga xam ni amoon naa benn conseil ba nga xam ni mooy sama papa la boobu fii nii si dëkk, moo ma daan conseil lu si bëre. Day ñëw toog ñu waxtaan, ni ma: "Ah Doudou, dama lay proposer sa atelier bi." Mooy pas d'après Diassi. Waaw, moom laa lay wax noonu. Kooku moom daf ma daan proposer lu bëree bëri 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 bëri, di may wax sa place ba nga xam ni boobu ngay liggéey, boobu da nga ko war a fonk. Crinting nekkul la nga xam ne lu wóor la. Fa nga xam ni foofu ngay jël dugal ay machines yi nga xam ni yu seer la, lu jar ay millions ak nangam. Loolu nekkul la nga xam ni da nga ko war a caaxaanee. Boobu la nga war a fonk. Man mu ni ma atelier bi, maa nga lay wax si atelier bi, di lay jox xam-xam pour nga tabax atelier bi, nga génnee place bureau ba nga xam ni foofu ngay recevoir gan. Gan su ñëwee daa ko recevoir, dalal ko. Waaw, foofu yëpp mooy jox conseil boobu. Ma ne ko ah, gannaaw sama paa bi loolu la ma wax si conseil bi la ma wax nii, man nagam sob na Yàlla wax bii nga xam ni wax na ma, man dinaa si jéem a xar sama tànk tubéy ba jéem a def loolu li ma wax noonu. Ndax loolu noonu ah bokk na si la nga xam ne lu lay jëmale kalam la, waaw.
Yow liggéey nga si atelier sa papa ba mu jox la diplôme ba pare, mu ne la demal nga samp fële ci diwaanu Goudomp, nga góorgóorlu. Te nag boo gisee waa Goudomp dañ la jox wàccuwaay, nga ñëw samp sa atelier. Est-ce que yow ak client yi yéen a ngi weccoo xalaat liggéey bi pour mu mun a voilà am intérêt de part et d'autre?
Waaw, macha Allah, maag waa Goudomp, waa paa bi loolu la ma wax. Mu ne ma da ngay dem nga samp Goudomp, nga toog Goudomp nga liggéey. Waaw, te nagam sob na Yàlla moom doo ko rëcc mukk. Waaw, doo ko rëcc mukk, doo am tànku gannaaw de, tànku kalam rek lay am. Waaw, loolu la ma ko waxee, te nu ma ko waxee woon man noonu laa ko gisee. Te moom jógul si di may ñaanal ak kii si wàllu Goudomp nag. Ah, nekk nañ la nga xam ni dëkk bi ñu ma dalal lanu. Waaw, sama mbokku artisan yeeg yooyu ñëpp, lépp lu ñu yéene sa bopp, ñoom tamit loolu nañ ma yéene. Waaw, lépp lu ma yéene man tamit sama bopp, man tamit loolu laa leen yéene. Waaw, loolu daal moo ma war a tax ma toog Goudomp daal. Te man dama gëm avancé. Waaw, man lépp lu may yëngu damay wax ni at bii fii laa yem. Dama ñaan Yàlla at bi nga xam ni boobu mooy ñëw, dama ñaan Yàlla ma am yokkute. Waaw, su fekkee loolu nekk naa si métier bi, loolu du am, léegi ma bàyyi métier boobu sax dem laal beneen métier, man moo ma gënal, waaw.
Kon mbokk internet Xibaar TV, gis ngeen kooku mooy Doudou Lo, nekk menuisier bu mag te nekk fii ci diwaanu Goudomp. Ñu am tey entretien ak moom, waxtaan lu bëri ci wàllum liggéeyam. Doudou, dama lay laaj, est-ce que ci sa liggéey bi, depuis bi nga commencé fii ci diwaanu Goudomp ba léegi, yan jafe-jafe ngay jànkonteel souvent?
Ah, macha Allah, jafe-jafe yi nga xam ne boobu laay jàkkoonteel daal, jafe-jafe yi wàllu bant la, bois. Waaw, te bois moom ah léegi nekk na la nga xam ne lu metti la pour nga am ko. Waaw, pour nga am ko daal nekk na la nga xam ne lu metti la daal. Loolu daal, jafe-jafe yooyu daal moom laay jàkkoonteel si diwaanu Goudomp fii. Waaw, si wàllu ak wàllu bagage su quincaillerie yi boobu tamit nekk na la nga xam ne lu fi manqué la. Da ngay soxla ay bagages yi nga xam ne yu am solo, waaye bagage yooyu mënoo ko am fii Goudomp. Te Goudomp nu mu bëree quincaillerie yi, da ngay mujj di dem ba diwaanu Ziguinchor mën a am bagage boobu. Boobu tamit nekk na la nga xam ne lu nga xam ne daf ñuy handicapé bu baax a baax. Loolu moom maa ngi di conseiller sama mbokku quincaillerie yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si diwaanu Goudomp. Yooyu tamit suñu si mënee jàppale, ñu jàppale ñu si bu baax. Ñun tamit sama mbokku artisan yi, ñoom tamit ñu jéem a góorgóorlu, bagage yi suñ ko indee bagage yu baax, ñuy dem di jënd si bagage yooyu. Waaw, loolu la. Waaye mbiru bant moom ah nekk na la nga xam ne lu metti la daal.
Loolu nga bëgg état bi mu accompagner.
Loolu daal ah dama bëgg daal état bi moom, président de la République, mu jéem ñu si jàppale.
Waaw, mu jëm ñu si jàppale bu baax a baax kay moom.
Depuis ban at nga commencé di constater ni wàllum bant dafa am problème fii?
Waaw, depuis 2015, depuis 2015 la wàllu bant bi metti lool. Waaw, ay 2013, 2014 moom bant bi nekkoon na la nga xam ne lu kii la. Waaw, jàppandi woon na, metti na, waaye metti lu métti nekkul la nga xam ne lu metti trop trop la. Waaw, waaye léegi jamono bi moom nekk na la nga xam ne lu metti trop trop la. Waaw, ndax client bi daf lay jox liggéey sax, mu jox la xaalisam, pour nga gis bant bi nga xam ni boobu ngay jënd sax problème la. Waaw, pour nga gis bant bi ngay jënd problème la. Diwaanu Goudomp daal, man lu ma leen di conseillé ak di koy ñaan président bi, su fekkoon mënoon nañu jàppale mu am sëri ya nga xam ni foofu dañ fay siyee bant. Waaw, lépp lu si état bi war a am mu am ko. Loolu tamit suñ si jàppalee moom nekk na la nga xam ne lu baax la te dañu arrangé trop. Waaw, te taxi yi moom ñun bañuñu ko fay, ndax ñun dañu jël ñu apte wàllu aar bi, aar bi mbiru bant bi boobu noonu jëm kii bi. Kon lépp la nga xam ni moom mooy jëmal kalam suñu wàllu liggéey, loolu ku ñu siy jàppale moom ñun dañuy kontaan si moom bu baax a baax kay moom, macha Allah. Waaw, loolu la ñuy ñaan président de la République pour mu jàppale ñu si loolu.
Samp nga atelier bu mag, donc loolu bokk na ci li nga xam ne mooy sukkali koom-koom réew mi. Tey mun nañu jàpp ni ñaata apprenti nga am?
Ah, fii nii moom lu ma am si apprenti yi, macha Allah, bëri na. Actuellement nii maa ngi am 10 apprenti yi nga xam ne ñoo nekk fii. Amee ay gants yi nga xam ne tamit ñooñu dañu qualifié ba pare, dama leen di jël en charge di leen fay. Waaw, ñooñu moom am naa ko fii am pagaille moom, macha Allah. Bëgg naa Goudomp gën a débloqué bu baax a baax te jëm si kalam avancé. Waaw, man lu ma gëm rek sama bopp, man moom laa bëggal waa Goudomp, Goudomp avancé, romb ba nga xam ni day kawe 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 ba romb suñu ay mébét daal moom, macha Allah. Loolu moom taxaw daal moom, macha Allah.
Sa kaddu bu mujj, suñu entretien bi dafa jeex.
Waaw, macha Allah. Ah, maa ngi siy teg moom di gërëm sama waa atelier, di gërëm sama apprenti yi, di leen di nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di kontaan si yéen bu baax a baax. Te lu ma conseillé sama bopp si ba may jàng métier, man moom laa leen di conseillé pour ñu fonk métier bi, ndax métier bi nekkul métier ba nga xam ne métier caaxaan la. Waaw, loolu laa si leen ci gërëm, di leen sant si loolu bu baax a baax. Te yéen tamit sama naataango ya nga xam ne yéen a ñëw fii pour seet si ma, ah, macha Allah, yéen moom amuma seen fay, Yàlla moo am seen fay, te Yàlla na leen Yàlla fay seen, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, loolu moom dama leen koy ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla grade yi yokk mu jëm si kalam kalam. Loolu laa leen di ñaan bu baax a baax. Te Ibi moom, ah, macha Allah, moom aw ma leen lu ma koy wax moom, ah, xanaa di koy bàyyi ak Yàlla rek moom tamit, moom Ibu. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Doudou Lo. Ma fàttali ni menuisier nga bu mag te nekk fii ci diwaanu Goudomp. Mbokki internet yi Bara TV, gis ngeen, dégg ngeen tamit ci vidéo bi lu mu jot a expliqué liggéey bi nu muy demee, jaar-jaaram tamit ak lan la bëgg pour état Sénégal accompagner moom, mais tamit rawatina artisanat yëpp ñu nekk fii ci diwaanu Goudomp ak Sénégal wërngal këpp. Ñu ngi leen di jaajëfal ci seetaan bi. Bu leen fàtte mukk di abonné ci Ibara TV, activer leen tamit seen cloche de notification pour ngeen mun a jot bépp vidéo bu tukkee si ñun. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon ci yeneen numéro, incha Allah.